Fall bi muy laata dem ci sëñ Touba, mbooleem daara yi jotoon am Sénégal, bosam moo mënoon. Même naari gànnaar yi dañ daan ñëw Ndar di jàng Cheikh Ibra. Waaw, xam-xam bu ne ci téere moom moo ko ëppoon ci Sénégal. Maanaam li nga xam ne ñi xamuñu ko mooy Cheikh Ibra Fall moo ëppoon xam-xam, gënoon a rëy daara, déggoon yaaram ba jaaxal yaaram yi. Ndax xam nga cosaanam yaaram la.
Waaw.
Ñu weex tàll, ñoom ko meññ, meññ ñi ko meññ. Ndax sa xam nga Fall du sant wolof, sant naar la. Waaw. Kon nag loola ba mu amee nag, ba mu demee ci sëñ bi itam, sëñ bi xam na ne téere yi moom moo ci raw, waaye li nga xam ne binduñu ko, loolu mooy li leen boole. Waaye li ñu bind Cheikh Ibra Fall ci mën ñëpp.
Ca.
Te loolu li ñu xamuñ ko, parce que dañ def benn caricature wane ne ku doon soli sagar la nangam, ko Baye Fall mooy ku soli sagar, xamul dara, kii yooyu yëpp dara amu ci.
Déedéet.
Numéro 3 mu nekkoon di dammel tey, loolu moom lu ko doon di dammel ca Kajoor, di téeñ ca Bawol. Ba nga xam ne it ci ni ma ko déggee ci sama waajur, ñu ne taaram góore na ba nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay lingéer lañ, dañ doon xëccoo pour mën a bokk ci njabootam mu denc leen. Mu xaritoo nag ak sama maam Alaaji Abdoulaye Niass, ba fii nga dégg ñuy wax Touba Kaolack, sama maam moo ko ko dogaloon, gannaaw gi lañ ko jox sëñ Basiiru. Waaye moom foofu moom kër Cheikh Ibra Fall la jëkkoon a dëkk tudd. Léegi nag ci seen wëllërante mu tuddee ko sa maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar, Abdul Alaaji Abdoulaye Niass la dañ ko tuddee. Waaw, am na fii sa benn mbokk boo xam ne moom sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Cheikh moo boole nag moom dama fa santul Fall, waaye wàllu ko yaayam moom yooyu daf ci am ay teg kii, daf fi ñëw fii di ko wane.
Day gëstu, waaw.
Waaw, bañ xam ko, bañ ngeen koo xam.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam daal mën naa wax ne Cheikh Ibra joxuñ ko àqam. Fa mu ne ak li ñu won nit ñi, ça n'a rien à voir.
Bokkul, bokkul.
Mi ngi mel ni nga ko wax ne jamaa la, ñu indi benn këriñ ne këriñ gi mooy jamaa bi, fekk déedéet, jamaa baa nga ñu denc.
Muy jamaa. Ca.
Waaw, Cheikh Ibra moom te fu ma amee occasion naa ko leeral nit ñi, parce que nit ñi li ñu réere dañ leen koy waxal, loolooy xam-xam. Waaw, te ñi dañoo réere Cheikh Ibra. Waaw, sey gi mu sey sëñ bi bokk na ca, ndax peñu suukar lu mu rëy rëy, boo ko defalee defee ci ndox, boo gëstoo boo wëlbatee dootoo koy fekk. Waaw, ndax sey gam ca sey, waaye boo mosee ndox we moom rek lay sax.
Seegam ja seeg. Ca wallaay ndeysaan.
Da nga wax ji dégg man su fekkee ne sëñ mooy ndox mi seey na ci, waaye boo mosee moom rek lay saf.
Waaw. Moom lay sax. Ca.
Waaw, loolu lu ñuy xaatir la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu dellu bokk ak tey waa kër Cheikh Ibra Fall ci maarifatu billaahi. Waaw, loolu yeneen këri diine yi xamuñ sax mooy lan.
Déedéet.
Waaw, Yàlla xamuñ lu muy saf.
Waaw.
Waaw, te nit bu xasee ba saf Yàlla, ku ne neex na neex na, ku newul neex na neex na.
Neex na.
Saf Yàlla nag moo jafe. Waaw, te mënoo saf Yàlla te seeyoo ci biir Yàlla.
Wallaay.
Déedéet.
Waaw, waaw, nga seey ca.
Waaw, seey ci rek, amul leneen.
Waaw, waaw.
Loolu itam ñu dellu bokk ko. Moom moo tax toujours naka jekk ko attaqué Baye Fall ma attaqué la, parce que dañoo dem ñu ne nangam ak nangam lii wax affaire julli yeneen ak yeneen, ma ne leen kaay leen wax leen, tooñ gu ndaw ak tooñ gu rëy xamul. Avocat bu mag moo am wala bu ndaw. Boo amee bu ndaw foo jaar ñu duma la, boo amee bu mag ka ku la koo tooñ tooñor bi ko.
Toñal ko.
Te xanaa bu sëy fekkee ne Baye Fall amul lu mooy sëñ Tuubaa comme avocat, te ñun ñëpp jàng nañu Alxuraan, mu ne man zal yashfa'u indahu illaa bi iznihi, moom mooy jox ndigal kay lay, te ka muy jox ndigal day nangu la mu wax, te mooy seen avocat.
Na.
Nañ tëdd nelaw.
Est-ce que
Waaw, kon nag mbir mi Nit ñi dañuy xool ci shakliyaat yi, ci li nga xam ne moom mooy li feeñ.
ca.
Waaye man xam naa ne xam-xam, taarixam ëllëg buñ koy bind, kenn mënu koo bind te waxuloo njàngaleem Cheikh Ibra Fall ak daaraam njàng ñi ci génn. Man xam na am naa ay mbokk shérif ca Mauritanie, Cheikh Ibra Fall leen jàngal ci suñuy maam ci côté shérif, ñoo xam ne moom moo leen jàngal ca Ndar. Ndar ja beneen affaire woon. Daaraam jooju dafa amoon kayitu médersa.
Madrasa.
Waaw, médersa yi tubaab bi daan joxe.
Dañ ko reconnaître ba jox ko ko.
Waaw, ba jox ko ko, moom lañ ko joxoon ak Cheikh Sidiya.
Ñoom ñaar.
Waaw, soo maam Cheikh Sidiya ci Boutilimit ak moom ci Ndar, moom rek lañ ko joxoon, keneen amu ko woon. Njàngale moom moo ca la newoon. Mbiri sëñ Tuubaa itam kenn boolewu leen, maanaam ci leer gi. Ci lañ téléphone te sëñ bi di ko wax fa mu ne, mu waaxu ba yegg si fa, kenn wonu ko yoon wi. Ay buumi secret la yoo xam ne ci lañ jaar ba daje. Ñu xam nag léegi yonent bi daje na ak Babacar, sox bi tàkk na.
Waaw waaw.
La cay am am ca. Te loolu nit ñi war nañ koo xam. Waaw, ñii xeeb Baay Faal yéefar lañ, ñi leen di wax lu ñaaw yéefar lañ. Ndax ku bëgg Yàlla ba jeex ci nangootoo nekk, ah, kooku beneen affaire la. Dul ku ko bëgg a def it def ko, dul ko bëgg a am ko am am ko. Waaw, ñuy fecc, ñuy dellu di fas ak yow kóllëre gu bees. Gannaaw boo xam ne fasu na ci loxo sama rakk itam, dum façon ci maam yi. Incha Allahu taala, man sama bopp danaa waaxu ba ci sëñ ba, fekk la fa, jaale leen, ndax ëppalewuñ leen ci tey. Ndax lu bu dee lu naqari la, bu ñu naqaree di yéen naqari la. Waaw, waaw, man maay waaxu ba ci yéen, ñëw pour jaale leen ko, pour wan leen ne ëppalewuñ leen ci, te nanguñ sax yéen ngeen ëppale ci.
Wallaahi.
Amaa nag li nga xam ne mooy xamle dëgg-dëgg kuy Cheikh Ibra, loolu yéen mënu leen ko, ñun ñoo koy def.
Wallaay dëgg la.
Waaw waaw.
Mënu leen ko, kenn mënta xamle boppam, kenn mënta waree boppam.
Waaw waaw, moom de.
Waaye ñun ñu leen jàkk te xam leen, incha Allahu taala danañ def lu mën ba nit ñi gindeeku.
Waaw waaw, moom day.
Waaw, ak réer a ngi foofu nag.
Waaw waaw, moom day moom day du ma ñëwuma laa dog sax, waaye moom day bi mu ñëwee moom dafa jël xam-xam ba lépp ni nga ko waxee teg ko ci loxoy sëriñ bi.
Waaw.
Ba tax na sax balaa caa jëmati sax sañatu saa jëm, day tàggu saa jëm. Ba li may firndeel li nga wax, ñu bëri umpale nañ ne bind na téere, ndax téere bi ñuy wax Jasbul Murid.
Waaw, bañ a bind téere bi. Waaw, avant loolu sax bind na ci sharia, bind na ci njàpp, bind na ci julli, bind na ci woor, bind na ci sëy, bind yu bëree bëri. Jës bu bi gannaaw boo xamee ne dem na ba jaxasoog sëñ bi, ndax bi mu ñëwee sëñ bi daf ko ne li ñuy bind taxumaa jóg, ndax ubbale naa ko, li ñu dul bind moom laay wut ci yow. Loola la ko toppee tam jar ko.
Loolu nag day mel ni yoon ci Yàlla Xudar, mu yoon ci Yàlla Moussa Xudar, waaw waaw
Waaw, loolu waaw, tuallimani mimmaa waaw ilmu la dënnu la, ndax koo xam ne mi ngi fii ci nit ñi te xare na Badar te terew ko ne fii, kooku boo ko bëggee tekkal nit ñi danga leen di sonal.
waaw.
Waaw, kooku yu'yil fikr, loolu day sonal xel, xel attanu ko.
Attanu ko.
Waaw, xel attanu ko, ndax Wolof nee nañ lëg tànk ba gaaw na waaye attanul teg.
Waaw, loolu
Waaw,
waaw ko tegee yaakaar naa.
jërë ngeen jëf yoo xam ne
Jërëjëf Niass. Waaw waaw, ndeysaan.
du wàcc du jeex wala sax jërëjëfati, ndax yéen a ngi liggéeyal diine ji, jiit ay liggéeykat yoo xam ne Baay Faal buy tàllal loxoom pour ñu sarax ko la ñu may ko mu lekk amul.
Waaw.
Day ñaq ba day ñaq lekk ba desal jox ko ku ko soxla. Waaw, te it balaa lekk fekk sëñ bi tonni na ba nga xam ne soxlaatu ci dara, mu jël loola barkeeloo ko jox ñeneen ñu barkeeloo. Waaw, am nañu ay xissa góob ñu jàpp nit sàcc ñu ne Baay Faal la, xamal ne foo Baay Faal, waaye du Baay Faalu dëgg-dëgg.
Waaw waaw.
Duñ ko jàpp sàcc, duñ ko fekk, du ñaan, du yalwaan, def nii rek.
Waaw waaw.
Ak bëgg sëñ bi, te sëñ bi bëgg ko mooy bëgg yonent, bëgg yonent mooy bëgg Yàlla. Foofu rek laa affaire bi.
Sëriñ bi, baal ñu àq. Ñun de nit ñu teeroo tey daf ñoo bett. Mosuñu woon xam ni Ahmed Khalifa Niass nii la xamee yoonu Baye Fall ak nii la xamee yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom kawe na suñu njort bu baax a baax.
Njàng rek ka mu ci yóbbu nag, jàng ko rek. Fu ma kii lu ma dégg ma xool, bu ma jànguloon, bu ma ko jànguloon du ma ko xam.
Xam bokk nga ci réew mi ñi ko gën a maîtriser li nga wax nii, kenn gënu lu ko maîtriser moom.
Waaw, bu baax a baax, bu baax a baax. Ñu nga kooku sang bu mag la, du sax maanaam xam nga pal mënta passé damel teeñ. Damel teeñ moom Sénégal kenn mënta falu ba am pal gu ëpp damel teeñ, di damel ca Mbul, di teeñ ca Làmbaay, te ko kenn mënu ci dara, taarix la.
Kon mën nañu wax ni Ahmed Khalifa Niass moom dund Baye Fall lay dund.
Waaw.
Day roy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ndax dundu xol la, xam nga yaram yi bu la neexee ay peinture la, la ci biir mu am solo. Da ngay gis taax mu rafet, boo duggee ci biir xeeb xeeb taax ma. Da ngay gis taax biti bi ñaaw comme France ak yooyu, boo duggee ci biir yéemu.
Est-ce que jërëjëf Niass.
Moom toppatoowul saayir bi, moom baatin bi moom. Waaye nag jot na pour nit ñi xam dëgg gi,
Alhamdulilah.
jot na pour nit ñi xam dëgg gi.
Dëgg la, xam kuy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, maanaam lu ñuy dundal, lu ñuy mos la. Waaw, sàngara nag ku ko naan te màndiwoo, xamal ne lañ la jox dañ ko tuddee sàngara waaye doonu ko.
Dëgg la,
Sàngara moom naan màndi rek, te Yàlla mooy sàngara su jëkk, kenn mënu koo naan te doo màndi.
dëgg la, dëgg la. Day man di leer.
Loolu tax aarif ba ne sa xaw nii wa qaalu laa tuxanni walaw sa xaw jibaala xunayn maa sa xaw nii la xannati. Waaw, mu ne dañ maa naandal sàngara te ne ma doo màndi. Mu ne liñ ma sol, buñ ko soloon doju montagne yi ñu màndi,
Wallaay ndeysaan.
ñu màndi. Loolu mooy li yonent bi doon jàngale, mooy njàngale mu njëkk ma.
Jërëjëf.
Yonent bi ba julli wàccagul, woor wàccagul, lam ne woon loolooy diine lislaam, te lam ne woon
Loolu mooy murid Baay Faal.
kii topp Cheikh Ibra ci loolu la ne.
Wallaay.
Mooy lañ ne woon ba julli wàccagul, woor wàccagul.
Jërëjëf.
La taxoon ñii di xare Badar, booba julli néew fi, woor néew fi, loolu yëpp dara néew fi.
Déedéet. Waaw.
Loolu mooy lu fondement l'islam, te mooy li yara toppatoo. Bu soobee Yàlla bu ma jaalee see danañ ko yaatal, te danaa génne ay firnde wane.
Jërëjëf Niass, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Ñun daal ñu ngi feddali kóllëre gi, di ko sosaat bu baax, fas yéene it collaborer ak yow ci ndax am nañ ay xalaat yoo xam ne ñu ngi ko doon taxawee.
Incha allah.
Muy ni nga ko waxee, nit du nekk naan kaay leen ñu waxtaane sama maam, loolu nit du ko wax. Waaye nag bu am nañ ko ci jàppale ko mel ni yow, am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne li maam Cheikh Ibra Fall def, bind ko, tubaab yi def ko ay témoins ci moom, mu liggéeyoon ak ñoom ñëpp kenn ku su nekk.
Incha allah.
Te xam nga moom dem na ba président France décoré ko ordre national de Lion, ordre national de Lion, ordre national de mérite 1918.
Waaw waaw waaw. Waaw, dëgg la.
Président France xaw ma Giscard loolu xaw moo ko décoré.
Waaw, gannaaw guerre bi. Waaw, dëgg la,
Te loolu néew nañu ko am ci ku ko président France décoré ci kilifa diine yi Sénégal wala Afrique de l'Ouest.
dëgg la. Loolu de wallaahi.
Jàpp naa ne soo xoolee ñu ko ci am bëriwul.
Xam nga tey bu ma waxoon ne
1918.
jël si sëñ bi ci Cheikh Ibra Fall la ko Yàlla jaarale, parce que Carpo bu nekkoon député moom lañ wax ne ko bu la Cheikh Ibra Fall joxalul ndigal, ndax booba Ndar amul xaadir amul tijaan, ñëpp ko déggaloon, doo gañe. Ba mu ñëwee wax Carpo, wax ko loolu, mu ne ko lenn rek, suma kilifa na delsi. Mu ne ko bu ma gañee dana delsi. Loolu mii ci këyit dama la koy won.
Baax na, incha Allah, waaw.
Waaw, moom moo wax ak Carpo. Carpo ba mu faloo la dem, te xam nga ni xam nga sax Carpo. Waaw, ca la wax ak ñoom ba yëfi jaar fi mu jaar ba sëñ bi jël si jógee géej.
Jërëjëf.
Ak yeneen yi nga xam ne daf ko daan yónnee muy dem Gabon, lu bare bare la. Loolu man xam nga loolu man waxoo ma ko, sa kilifa waxuma ko, loolu ay dama ko gëstu, xool ci archive yi, xool ci téere yi, xool ci mbindu naar yi, ba looloo daj nag ma dajale ko mu nekk aha.
Archive nationale.
Waaw kay, ci laa xamee ne ndeke Cheikh Ibra du seen morom.
Xam nga moom, xam nga mën nañ ko tudde avocat Serigne Touba, waaye gis nga rapport bi jëlee Serigne Touba Mauritanie ginnaaw bi mu jógee Gabon ba ñëw.
Parce que waaw. Sawatul ma.
Waaw, Moo la ko fa jëlee rapport boobu. Gouverneur bu Mauritanie bi signé ko ak gouverneur bu Ndar. Maam Cheikh Fall moo ko yóbbu Mauritanie, moo ci boobu jëli ko, moo ko indi ci yéen.
Waaw, baddi moom nekkaloon. Baddi moom nekkaloon mooy sama maam, sama njëkk gisee yonent bi, borom jaraar yi ak sarsaar.
Sarsaar.
Waaw, sama yaay benn côté bi Cheikh Sidi ci boppam mooy maamam te Boutilimit la sama yaay juddoo. Waaw.
Boutilimit, waaw.
Waaw, Boutilimit la juddoo, maanaam diggante Cheikh Sidi ak Baddi. Ñun kay loolu moom côté boobu, macha Allah, liñ ci xam bëri na. Waaw.
Dinañ ci liggéey bu baax.
Incha Allah, li nga Sénégal moom, bés bu ñu xamee dëgg-dëgg Cheikh Ibra lépp baax.
Waaw.
Bés bu ñu ko xamee lépp baax.
Sëriñ bi dafa am li nga xamante ni sëriñ Cheikh Bintu mi da koy wooteel maamam muy màggalu Lambinaas muy def biir Massaalik.
Waaw.
Ndax xam naa ni histoire Lambinaas am na loo ci jot a xam.
Fii la Café de Rome.
Waaw, fii
Làmb ji moo mbedd mee ko jël.
Kay.
Diggante kër Lamine Gueye ak fi ñuy wax Café de Rome. Làmb fa ne woon boobu mbedd mi xëttagul. Naas yi fa daan gaare. Oto yi naas yi. Boo tax juddee ko làmbi naas.
Moom nag moom moo ko dekkilaat nag.
Fa la amee taalibe yooyu sant kii, am na ci ku nekkoon sax directeur de l'habitat. Waaw, maanaam waaw, mooy waa kër kii.
Ñu sant daal.
Waaw, taal ñu fi xam naa fàttali.
Waaw, dina ñëw, am na kër gu fa nekk rek, këram la sax foofu ci wetu kër Lamine Gueye boobu.
Waaw, ci wetu kër awkaay, waaw.
Soo demee am na kër gu fa nekk.
Waaw, foofu moo doon lambinaas, fa la làmb ji nekkoon.
Guddi alxames ak yooyu.
Dëgg la.
Léegi nag
Gumaalo Sekk.
Waaw, sant Sekk, waaw.
Waaw, Gumaalo, kër Gumaalo la ñaa, kër Gumaalo Sekk. Mooy premier taalibe bi fii.
Léegi nag ñu bëggoon ñaan la privilège rek ci ndigalu sëñ Xaadim Njaay bi nga xam te ne mooy jëwriñu Lambinaas. Buñ koy organiser waat, xam naa fii 3 weer ñu def la suñu privilège.
Incha Allah, Maa fay Waaw, maa fay jëkk.
invité d'honneur. Nga leeral àddina ak Lan mooy Maam
Def naa def naa invité d'honneur.
Maa fay jëkk.
Lépp lu may defet.
Maa fay jëkk.
Lépp lu may defet ci kër Maam Cheikh Fall, def naa la invité d'honneur.
Collaborateur.
Waaw, collaborateur.
Jërëjëf, wallaay.
Waaw.
De loolu wareef la.
Am na sama benn taalibe daana liggéeyoo mu Fay Jóob. Jóob daana ñëw ci yow. Mu Fay Jóob, waaw, ndeysaan. Ñu ngi lay yónnee njaal moom it.
Ah, dëgg la koy, jërëjëf. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Mu ne bu leen nëbb lu jara seede. Ku def loolu kooku xolam baaxul, Yàlla soxla ko. Te seereel Cheikh Ibra Fall wareef la. Wareef la boo xam ne Yàlla wàcc na ko ci Alxuraan. Waaw, te yaakaar naa bu nee ba ci kanam tuuti, ñu bëri dinañ ne ñun ndeke xamuñu woon dara.
Jërëjëf.
Waaye Cheikh Ibra Fall tax Sëñ Tuubaa teg ko fa, tegu ko kenn, Tegu fa benn doomu aadama ci kaw suuf ak nu mu mën a sant.
Du hasard.
Teg na ko sax foo xam ne tegu fa shérif yi. Waaw, ndax xam bu mu ko xam. Waaw, xam ne kii benn kàngam la. Loolu yëpp incha Allah taala dana leer, Yàlla dana denc leeram ba mu neex ko. Waaw, mu ne li xaqallaahu alxaqa bi kalimaati walaw kariha al mushrikun.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf Niass, jërëjëf. Noonu la bàyyi amoo jot.
Jërëjëf.
Ndax ñëpp
Waaw, waay waa ñu ngi di xéewal.
Waaw, jërëjëf Niass, waaw.
Ñu kii ci rek dugal ci loxo.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, kër gi olof nee nañ bu jinne bëggee la xaar ku yëg daal. Yéen bu ngeen fi ñëwee soxlaatuñ keneen, soxlaatuñ leneen.
Macha Allah.